Presque 6 kilomètres. Léegi nag 6 kilomètres yooyu noonu dafay sonal souvent ñi nga xamante mooy nappkat yi, parce que dañuy dem bu ñu tëmbee léeg-léeg dañuy diig di am ay jafe-jafe. Léegi problème boobu nga xamante ni mi ngi bëgg a yàgg 2023 ba léegi.
2023.
2003, nga baal ma, 2003. 2003 ba léegi.
Saa yi bël ba yàgg na de, xam nga dafa nekk loo xam ne c'est des phénomènes.
2003.
Moom laa la wax.
La ñu ko gasoon. 3 mètres. Affaire bi di gas di gas ba egg 6 kilomètres. Moment bi 6 kilomètres la.
3 kilomètres wala 3 mètres?
3 mètres, dama juum, 3 mètres.
3 kilomètres.
Non, 3 mètres.
Ok.
En fait, de hauteur quoi, en fait ci suuf. Dañ ko gas 3 mètres.
Waaw.
Mais Profondeur plutôt.
Profondeur.
Dafa affaire bi mooy gas di dem di gas, genre pax la.
Waaw, moom laa Xam nga bël ba.
moo ko ñu koy wax bël. Waaw.
Moo la fa la dex ji. Dex bi ak géej gi daje.
Daje, parce que dañ ko créé woon pour jël ndox yi yàqu yi si dëkk beeg yooyu. Sotti ko foofu.
Voilà.
Comme bassin yi quoi.
Voilà, léegi nag ñaari ndox Moom laa ñaari, xam nga lu koy indi?
xóotaay ba nag dafa jéggi dayoo. Bay
Parce que ñaari ndox yi bu ñu dajee dañuy def nii.
Waaw, day dóor.
Wàcc wàcc boobu ñu def mooy moo koy gas.
Bël bi quoi.
Léegi nag du coup dafa nekk problème bu complexe boo xam ne état da ko war a jël à bras le corps pour ñu régler définitivement ce problème là. Ñu xool yan spécialiste, que ça soit japonais, que ça soit chinois, ñoo xamante ni peut-être que ça soit yeneen entreprise yoo xamante ni mën nañ ko gérer. Ñu xool le coût qu'il faut ñu def ko. Mais néanmoins ba président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ba léegi, déggoo suñu nappkat bu ñu jàpp Mauritanie, dégguloo suñu nappkat bu ñu rey Mauritanie. Xam nga lu ko waral? C'est parce que ils ont pris des décisions fortes et courageuses, parce que tey jii Union européenne ak bateau yi, bateau de pêche yi nga xamante ni dañ fa daan nekk di napp à grande échelle, di jël pomper suñu géej gi di ko yóbbu, ñooñu ñëpp xaaj gi presque dañoo arrêté seeni contrat. Ba léegi gis nañ ne pêcheurs yi bés bu ñu demee géej dañuy am li nga xamante ni mooy jën. Loolu mu nekk avancée bu extraordinaire. Wàññi boo gis nag ci benn la commencé. Fexe nañ ba géej gi ñu delloowaat ko nappkat yi. Kon nañ fexe ba bël ba ñu mën ko régler une bonne fois pour toutes, pour le bonheur des Saint-Louisiens, parce que Saint-Louis dafa am histoire ak Sénégal, parce que moom moo nekk première capitale bu Sénégal. Maa ngi la koy wax sànq ci pont ba, ci préfecture ba. Bu ñu xoolee ba mu daanu ci kaw nit ñi def jéyee, ñu soog a intervenir. Dañ teel a dem intervenir balaa moo.
Mais ñàkk a dem si pêcheurs yi aussi, comme ni nga wax, dem mine de rien rassurer leen, waxtaan ak ñoom, gënul dal xel, parce que ñëw ba Ndar te demoo ci ñoom tamit dina kii, parce que et puis usine GTA bi nga xamante mooy exploité wàllu gaz bi, jafe-jafe yu mu nar a indil waa Ndar yi, Seneweb def na ci benn reportage, parce que ñoom ñu ngi commencé dund conséquences yi, parce que ñoom nee nañ pollution beeg ak yenn xeetu usine bi li muy dégager dafay ñëw ci seen njaboot te indi ñu ngi leen indil ay loraange yu doy waar. Loolu yëpp di ay problèmes yoo xamante ni mine de rien président Bassirou Diomaye Faye lu mu xat-xat jàppoon ni waroon na fa mën a dem.
Waaw, loolu moom c'est complexe, comme les déchets yi nga xamante ni toxiques yi nga xamante ni usines yi dañ koy rejeté waat ci ndox mi, muy amaat répercussion ci askan wi. Loolu man jàpp naa ne parce que les normes écologiques dañ ko wax, benn usine warul jël ay déchets wala que ça soit mu nekk déchet toxique wala mu nekk déchet leneen di ko reverser waat ci ndox mi. Ñoom war nañoo mën a am ay kii noo xam ne nañ koy nañ ni ñu koy defee ba xamante ni du demaat ci biir ndox mi di lar li nga xamante ni mooy askan wi. Jàpp naa ne loolu nguur gi dinañ ci def li nga xamante ni mooy li leen war. Mais comme yooyu c'est des aspects yoo xamante ni c'est purement technique, doo comprendre. Moo tax doo ci mën a sori. Mais man jàpp naa ne le président, lu mu xat-xat-xat, war na mën a dem saafonte ak mool yi, vraiment waxtaan ak ñoom, xool jafe-jafe yi, ñu régler ko. Mais ñun napp gi moom am nañ ci politique bu wóor pëng. Loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko te ñu ngi ko nekk di ko doxal. Mais nag actuellement nii jafe-jafe finance yi ñu am, xam naa sûrement moo tax peut-être duñ bëgg a ñoom jël yenn engagement yi, après duñ ko mën respecter, après ñu naan yéen ñu waxoon nangam wala yéen ñu waxoon nangam. Parce que boo xoolee boobu ba léegi bañ foloo ba pare, li ñuy def mooy jéem a redresser waat économie, jéem koo jubal. Ñun ba léegi tegaguñ projet de grande envergure boo xamante ni day impacter directement ci population bi. Boo xoolee li ñuy def mooy grande autoroute de l'eau lañ def tey, projet yi nga xamante ni nekkoon na fi ñu jëm koo yeggali, ak li nga xamante ni tegoon nañ ko ba pare ñu jëm koo suqali, teg ko ba nga xamante ni sénégalais yi ñoom danañ ci gis seen bopp. Mais projet dëgg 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 yoo xam ne ñun mooy suñu projet, ñun tegaguñ ko parce que dañuy nekk di stabiliser actuellement nii dëkk bi, pour dëkk bi mën a stable, pour que ñu mën a avancer. Mais man jàpp naa ne le foofu noonu, même bu demul ci bël ba, war na mën a dem ci nappkat yi, saafonte ak ñoom.
Ah, En fait, si communiqué bi dina recevoir ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay responsables yi nekk.
Man recevoir, d'accord ma ko.
Mais dem en fait sur les lieux.
Man Ouzin, d'accord mu recevoir.
Ki ngay recevoir mën na bañ a wax dëgg, ki ngay recevoir mën na nekk sa partisan. Demal ci vérité crue bi, mooy ja askan wi ñi nga xamante ni dañ la koy wax sans filtre. Dañ naan la président lii ak lii ak lii moo doxul, lii ak lii ak lii moo baaxul, ñu ngi lay sant ci lii ak lii ak lii, parce que loolu du ci ñàkk. Danañ ko ne danañ la sant ci lii ak lii ak lii, mais lii ak lii ak lii doxul. Bu ko defee vérité sans filtre boobu, président mën ko jël, incorporer ko, xool nan la koy def ba régler les problèmes. Man loolu laa d'accord. Mais tey jii Samuel, président ñëw Kaffrine recevoir benn Samuel, Samuel nekk Pastef, mais mun na bañ a wax président dëgg.
Mën na bañ a wax.
Mun na bañ a wax président li nga xamante ni mooy jafe-jafe askan wi.
D'accord, am na solo.
Mais Big Sam.
Waaw.
Big Sam.
Waaw.
Maa dégg ngay wax ay contrat yu ñu nangook yu ñu def nii, yu ñu def nangam.
Waaw.
Dama lay njëkk a wax dans un premier temps. Gis nga, bu ñu nangoo contrat yëpp, wala renégocier contrat yëpp, fu muy amee njariñ wi, ñun waa askan wi, li nga naan yéen lan ngeen. Parce que yéen du metti si yéen, xam nga yéen du metti si yéen moo tax. Ñun man xam nga fu ma koy xamee. Bu ma demee suñu kër, bu ñu tijjee boolu añ bi, man foofu laa koy nattee. C'est-à-dire man bàyyi fi contrat yi, jël contrat yi te feeñul ci bool bi.
Si feeñ na jën kay, ñëpp xam nañ ne am na fi ne nii amet. Par rapport ak la ko doon xew.
Sam.
Yow ba jógee ba léegi gisoo benn nappkat buñ jàpp Mauritanie wala bu fa dee, buñ fa rey.
Samuel, Samuel.
Loolu non, loolu d'accord nga xool d'accord.
Samuel, comme si loolu tous les jours la daan am.
Si loolu
du tous les jours la, non Samuel, toi aussi.
Loolu dana am
tous les jours, xanaa ñu enregistré xanaa ci année bi 365 morts.
Loolu dana am Loolu dana am tous les jours.
ne serait-ce que benn par jour. Non Sam.
Ndax dañ doon dund problème boobu chaque jour.
Sam.
Di dem dugg territoire Mauritanie, ñu jàpp leen fa, jëm leen kaso wala ñu dóor leen ay bal. Loolu dañ ko gis, dañ ko doon gis à chaque fois. Ñun bañ faloo ba rek loolu gisatuñ ko. Li tax gisatuñ ko nag, les contrat yi nga xam ne arrêté nañ ko.
Samuel, da ngaa nekk di ma prouver waat ne ñaari Sénégal am.
Non, ñaari Sénégal am.
Ma ne
yow li ngay dépensé moom laay dépensé.
Non, mais yow. Nan nga man di gisee jën te man gisuma jën, man ak samay morom? Ousseyn, jën daa yomb ci yow, yow bi dëkk Caar, jën dafa yomb.
Jën?
Waaw.
Dama gëj a añee kër ga.
Jën yombul, Ousseyn. Bool bi fii da ngaa gis jën yi di ci jaabaa jonge comme maam yi njëkkee. Jën yombul. Wàññeekuwul.
Léeg ma wàcc bool bu métti ba léeg-léeg ma wàcc ma gis si jën bu bari, léeg-léeg ma wàcc mu def nii. Fa laa koy nattee kon.
Weer bi buy doog a dee. Weer bi buy doog a dee. Gars yi, borom kër yi ñooy sacrifié wu jënd jën lu bari.
Bari def frigo.
Bu weer bi xawee sori tuuti, dootoo gisaat jën. Jën yombul. Lam daan jar lay jar ba léegi. Donc man contrat yi ñuy wax ak ban contrat la, xam nga Samuel, man sama grand nga. Xam nga.
Amul ay grand nañ wax.
Non, dama lay wax. Man li ma dul nangu mooy bëlëfe ma dem mooy ban contrat la.
Contrat ak Union européenne.
Non, xaaral.
Bu ñu am accord de pêche yi.
Non, xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw rek, Samuel.
Yaa ma laaj.
Waaw, xaaral ma ñëw, dama bu ma paree nga dajale tontu yi, parce que bu ñu ko benn benn lee du baax. Ban contrat la? Union européenne. Contrat bi lan moo ci nekkoon lu ñu arrangé wul woon ak lan lañ ci yokk lu ñu arrangé léegi? Bi ñu paree, njeexital li fañ la fekk mool yi taxawuñu benn yoon ma dégg leen ne ñoom seen poche mu ngi ciy duuf. Le Sénégalais lambda dégguma mu ne jën yomb na léegi, mu ngi ko la mu ko daan jëndee wàññeeku na léegi. Loolu njeexital bi fan la ne? Xanaa pale dong la yomb ak yow mi far ak ñoom.
Yow, tu parles de résultat quoi.
Mais bien sûr, looloo ma intéressé. C'est-à-dire nekkuma ci ay jeu politique, ay contrat bi dindi nañ ko, ñu ne wëy bravo, régime bu bees bi def na lii. Man loolu du exploit ci man. Man exploit bi mooy après suñu yaay booy yi bu ñu demee ci marché bi di ndugg jën yomb, pêcheur bi gën cee gis boppam économiquement, moom mu yokk. Mais c'est pas des signatures man moo ma intéressé. Man sénégalais lambda laa, man ci route bi laa nekk. Man mooy fi affaire bii feeñ après, fi résultat bi feeñ, man foofu laa bokk. Man léegi man foofu laa wax, gisuma fa résultat. Léegi comme léegi man loolu ban njariñ la ma amal? Amaluma njariñ. Loolu laay wax chaque jour, c'est-à-dire moom mooy terme yi ñuy naxe. C'est comme si nga indi fii benn médecin muy garaaw anti nangam ak nangam posologie, boo ko defee malade bi wér na wala wérul. C'est-à-dire li nga jàng techniquement di garaaw garaawal, man loolu intéressé wu ma en tant que médecin. Su ma la indilee malade, malade bi wér na wala wérul, au finish man looloo ma intéressé. Contrat yi signé nañ ko, def nañ nii, def nañ nii, bi nguur gi ñëwee ba léegi tubaab yi yabatuñ ñu nangam ak nangam. Non, bi mu fi nekkee 100 francs la doon jar, bi ngeen ñëwee 10 dërëm lay jar ba léegi wala 100 francs? Non, 100 francs lay jar ba léegi. Kon man lu sama yoon ci contrat bu ñu dindee bu ñu dindiwul, parce que la ma ko daan jëndee laa koy jëndee. Xaw ma ndax tu me comprends. C'est-à-dire man foofu laa bëgg ñu dem sur du concret. Ñu bàyyi yi nga xam ne moom la ñu politiciens yi daan naxe. Réglé nañ ko, waxtaan nañ ko, signé nañ ko, photo wu nangam ak nangam, dugal ci Facebook bi, publier.
Yére yi rafet na, voilà, bravo quoi. Dem naa Chine, dem naa Angleterre, dem naa Dubaï, ñëw naa. Après luñ ci am lan?
Samil daa am la su bëgg a dolli.
Waaw, non, moom laa lay wax moom, parce que moom peut-être loolu la gis, mais état bi décision bu courageuse la jël, arrêté li nga xamante ni mooy contrat bi ñu amoon ak Union européenne, ak bateau yu bëri, bateau chinois yu bëri yu nekkoon fii di napp suñu géej gi, ñu arrêté seeni contrat. Loolu dafa am jeexital. Ngay gis mool yi di dem di xëcc mbaal ci tefes gi, mbaal di ñëw ak fees dell ak jën. Loolu amet boo ko gisut mooy yow nekkoo ci réseaux sociaux yi.
Non, loolu maa ngi ko doon gis avant yéen.
Déedéet.
Mool dem xëcc gaal indi ba man port laay jëndee jën. Am na sama yaay booy yu fa nekk, maa ngi leen di nuyu. Port laay jëndee jën, port. C'est-à-dire lii nii dama ko doon gis.
Non, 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 ñun man li may gis nii. Kon boog bokk ci Sénégal.
Non, kon daawoo xool, kon daawoo xool.
Man maa ngi doon xool.
Li nga may wax nii dama ko doon gis.
Non, foog ma xam yéen ñaan ñëpp, bu dee ku nekk day dem di jënd jën, ban marché kii, ban marché la jëm, kii ban marché. Après.
Non, man nag man jën dama cee foor.
Ah d'accord.
Man moo tax jën moom.
Moom lébu.
Waaw Sam, lii mënoo ma koon teel a wax.
Man dama am ndoxum siti. Non, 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 ndoxum siti.
Non, Sam, mënoon nga maa teel a wax fooroo ci jën.
Semaine dama ko bëgg.
Ah non, Samuel, mënoo maa wax loolu, dama ñàkk au finish nga ne ma fooroo ci jën.
Seen bu leer daal semaine nee na man non man semaine ci wàllu.
Mënoon nga ma teel a wax lii, man dugg woo demoo ci jën yi, demoo ci géej gi ma xam.
Mais ah mais.
Non, man moom jën moom du ma cee
waaw, moom ni muy dundee ak famem. Jën moom soxlawu ci lu bëri.
Waaw, man je préfère ginaar ak yàpp xar. Mais jën moom.
Dégg nga, ñaari Sénégal.
Ah.
Yow lébu nga, yow jën moo la gënal loolu.
Non déet, bu ma amee ganaar jël di dama sama moo sama toll.
Yow lébu nga.
Ginaar nga ko ñaari Sénégal.
Lébu
nga waxoon jën.
Ñaari Sénégal.
Mais Am na maa am ay cousin lébu yoo xam ne loo leen sant.
Daa am décalage.
Démb rek kenn ki appo, ndeysaan, maa ngi koy nuyu, policier la quoi, mi ngi frontière. Démb ma stade émission mooy barki démb bi ma raté noonu, maa ngi ciy excusé bu baax. Donc contre temps la quoi. Mu ne ma sama doomu baay nga am de, ma ne ko sa doomu baay nag lébu la, waaye yow lébu Saalum Saalum nga. Mais lébu yooyu ba xalu Saalum moo leen gënal lu ñu mënta am ci àdduna.
Non, c'est pas presque lébu yu bëri la, sauf man maa ci sawar rek.
Waaw, mbaxalu Saalum.
Mais lébu yi dañ ko bëgg. Xaw ma Non, bëgg nañ mbaxal Saalum, xaw ma lu tax nag.
Ay faux lébu ngeen. Ay faux lébu ngeen quoi, parce que bu ngeen nekkoo ay lébu dëkk da ngeen di ñëw fii ñu dem Wakaam ne ab ala suuf si ab suñu suuf maam la, ñu encaissé suuf si.
Seen looy de.
Mais maa ngi leen di nuyu sama cousin yooyu, ñoom Madiara Ndoye, Apo Ndoye, ñoom Papol. Donc di leen ziare bu baax, ay doomu baayu Ahmed lañ quoi.